Asalaamaaleykum, chères consommatrices et consommateurs. Gannaaw bu ñu sante sunu Borom, mu ngi julli ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu si waat, di defaat suñu deuxième vidéo par rapport ak li nga xam ne mooy Covid 19, di si wax waa réew mi yëpp di ne déglu nañ discours président de la République avec beaucoup d'intérêt. Ñu koy saluer ci mesures yu mu jël, mu nekk des mesures sociales et économiques auprès des consommateurs. Loolu ñu ko ci remercier, di ko wax ne tamit ñu ngi ci côté di ko accompagner ci mission bi nga xamante ne suñu mission, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li ñu ci war, incha Allah, ñun dinañ ko def. Mais tamit ñu koy fàttali tamit ne ko suñu collègue boobu di monsieur Momar Ndao mi nga xam ne mooy président ASCOSEN, di conseiller, nekk conseiller technique, am na ay proposition yu mu defoon par rapport ak loyer yi ak ndox mi ak courant bi ak vivre bi nga xam ne war nañ ko def pour dimbale ci consommateurs yi. Gis nañ nag yooyu yëpp tenir nañ ko compte ba mu des loyer yi, te loyer yi nag moo gën a sonal consommateurs yi, rawatina fii Ndakaaru, fii di capitale bi. Xam nga, boo xoolee sa région yi, ñu si bëri loué wuñu, seen kër yi lañ nekk, mais Dakar nag fa la problème yëpp nekk. Que ñu ngi xaar au fur et à mesure ñuy dem mu am yeneen solution yu ñu toppal pour loyer yi, pour gën a accompagner population yi, parce que metti na trop. Waxtaan mënul ñàkk, solution mën na am bu ñu waxtaanee. Cadre bi mu ngi fi, mën nañ ko gën a yaatal, gën ko xóotal pour que ñu gën a mën a taxawu consommateurs yi nga xam dañ nekk ci difficulté pour mën a fay seen loyer. C'est une réalité. Boobu léegi ñun noppali ko wuñu, ñu ngi ci terrain de sensibilisation, mais ñu ngi ñuy sonal ak ay numéro ak ay woote affaire loyer yi, ndax lan président da ko fàtte wala te di dégguñu mu wax ci, te loyer lu jër a tenir en compte la. Bu ñu jógee foofu aussi, ñu ngi wax ci système de distribution bi nga xam ne moom la état bi fas yéene mettre en place. Xamaguñ nag ci yenn condition la koy defee, mais ñun dañuy proposer mooy que nañ fexe liste bénéficiaires yooyu noonu nga xam ne mooy ñu nekk ci courant bi, ndox mi yëpp, ñu tirer liste yi, nit ñi am liste yi, ñu jaarale ko ci sous préfecture yi ak mairie yi ak quatre chefs de quartier yi. Ñoo xam ne quartier bu ne nga xam ne moom bénéficiaire la, chef de quartier bi mun a diriger comité bay nekk foofu pour que mu mun a jot ndimbal bi mu war a jot, parce que il faut mu nekk système participatif. Association de jeunes yi, de femmes yi, bàjjani gox yeeg ASC yi, ñëpp dugg, ñëpp dugal ci seen loxo, ndax ñi ko war a jot rek jot ko, parce que ndimbal bi pour les couches les plus vulnérables. Il faut tamit nit ñi bàyyi loolu xel ne ndimbal bi du ñëpp. Ñi Yàlla mën loo nañ sant Yàlla, gën a jàppale état bi, gën a def seen solidarité, gën a dugal seen loxo bu baax a baax. Beneen bi bu ñu fi jógee mooy il faut que mairie yi tamit engagé wu bu baax a baax ci xeex bi. Gaa ñu ngi ci engagé wu. Man fu may waxee mooy ñu dugal seen loxo ci place publique yi nga xam ne mooy marché yi, boulangerie yi ak yenn espace yi nga xam ne nit ñi dañ fay xëy dafa dem chaque jour, ni consommateurs yi di fa ut seeni soxla. Mooy que nañ mairie yi wàcce ay dispositifs pour accompagner ko consommateurs yi ci milieu yooyu, ndax distance réglementaire yi nga xamante ne ak mesures yi jël nañ ko, nit ñi mën ko respecter, parce que te personnel mooy def loolu, te mairie yi war nañ mën a dugal seen loxo ci foofu. Ñoo ngi koy ñaan mairie yëpp, rawatina communes yi nga xamante ne corona bi touché na leen, muy Médina ak Wakaam ak yeneen communes yi nekk ci Ndakaar yëpp. Ñi nga xamante ne nekk ay communes de proximité lañ, ñoo dend ak ñoom tamit, na seen maire yi tamit jël matukaay yooyu pour xale yi nga xamante ne dañ nekk ci mbedd mi di taxawaalu. Dama koy waxaat une fois foofu, ñuy ñaan foofu tamit président de la République mu jox ordre force de sécurité yi ñu génn bëccëg. Xale yaa ngi ci mbedd yi di fubal, xale yaa ngi ci mbedd yi di jouer. Seen parents yi ñoom la ñuy yónni ci boutique yi, ñoom la ñuy yónni ci boulangerie yi, ñoom la ñuy yónni fépp. Te xam ngeen ne xale mun na nekk porteur sain, mun na nekk porteur sain. Te yal nañu ci Yàlla dolli sutura, mais daal nañ fexe daal confinement total des enfants ci mbedd yi.
Nañ école yi pour protéger leen, mais teewul ñu ngi ci mbedd yi. Tey lañ gën a nekk ci mbedd yi. Loolu ñu wax leen ko, lu ñu gis la, lu ñu dox di ko gis tous les jours. Waaw, beneen bi ñu ñëwee mooy que ñuy wax boulangerie avec ministère du commerce, mooy mois de Ramadan mu ngi ñëw. Lépp lu ñu war a mën a def pour dispositif bi nga xam ne jël nañ ko pour mburu yi nga xamante ne léegi jaayatuñ ko ci bitig yi, mais mesures yi ko war a accompagner mooy les espaces aménagés wala ay caisses aménagées, mooy que ñu mettre ko en place le plus rapidement possible. Loolu yite la, suñu yite la, parce que koor gaa ngi ñëw, coow li day gën a bari te consommateur warul ñàkk mburu. Xam ngeen ne fi Sénégal daanaka ñëpp ay séeréer lañ, mburu rek lañ bëgg. Mais daal loolu ñoo ñu ngi lancé message boobu, mooy na si ñëpp jàpp, suñu xeex la. Bu si ñëpp jàppee ni ñu ci war a jàppee rek, Yàlla dañuy defal sutura, ñu gaaw génn si ñu mu gën a gaawee. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp nag suñu jour indépendance bi nga xamante ne moom lañu am tey, muy 60 ans. Ñuy ñaan Yàlla mu may ay at yu gën a naat at yi ñu weesu. Di jaajëfal gouvernement yi si jot a succédé yëpp yëpp yëpp, ba xam ne toll nañ fi, bay nañ seen waar ba mu toll ba si président Macky Sall mi nga xam ne moom la Yàlla tombel mu dajeek lii. Ñoo ñu ngi ñaanal ñëpp fête indépendance bu mucc ay, di profité di jaalewaale ñaari Sénégalais yooyu nga xamante ne jot nañ gaañu si Covid 19 bi, muy tonton Pape Diouf, di jaale tamit doyen Pa Golbert Diagne, di ko ñaan yal na leen Yàlla yërëm, xale leen àjjana te yéexee ñëw. Gars yi, jàmm ak jàmm, Sénégal ci kanam. Man la Seydina Mame Alassane Laye Sow, président du Forum des jeunes consommateurs du Sénégal. Ma koy def au nom du Forum des jeunes consommateurs du Sénégal. Di tamit di féddali encore suñu kóllëre ak waa Fanacor ñu te nekk ci àll bi, nee nañ góorgóorlu rek de gën a surveiller programme yi nekk ci àll bi. Yal nañu Yàlla dolli sutura.